Mama Khadija Bay masa coono, masa coono, masa coono.
Ñëw leen kër gaa ngi. Kaay nga yemale sa bët bi si suuf.
Sëñ Dieng, xulli kii li muy def.
Bàyyi ko mu def ay yëfu baax baaxam. Xamul ne kër gii dañ pël bi.
Papa Dieng pour mu naan comme fii laay wooree rek.
Fii nga ooree kër gii nii maami jël nañ lépp aar ka.
Papa Jilaani, yow sa baay liggéey na de, yow fii yëpp sa baay moo ko moom.
Gis nga yow man dama Sàccu ko, man dama dul sa morom ba nga wax ma bàyyi, ma bàyyi mag na la.
Sa papa ba sàccul lii.
Yaa ngi may dégg?
Sa baay maa ko mag.
Doomam moo la seefe. Yow lii ma lay wax lenn la, yaa gën a réglé kii. Man xam naa ne kii réglé wul, kii réglé wul. Kaay ma wax la, kaay gis nga fële si ginnaaw fële. Dafa am lu ma fa jenca.
Waaw.
Géral ma ka foofu ngaa ooree, yow dëkkal ma foofu.
Maa moom.
Déedéet, parce que kii daaw yaa ne ma day saw la.
Man bàyyi naa saw Papa Jilaani.
Waaw, yow demal ma si xarit pël xar lañ ko xamee.
Su ma tëdd dinaa ngem bàyyi naa saw jaasi bi sax ren andi ma ko.
Oh te gaar sàmmal ma xar yi léegi.
Man sa xar yi laay finaa.
Sàmmal ma xar yi.
Sa doom bi xanaa abi bu ren ñëwul.
Nekku fi moom daa jaañ, demal ma fële.
Boo mu ko aaloon man maanaam moom moo finaan ci mbaaru xar bi dina baax de.
Demal si jaaral fii yow.
Fi laay jaar.
Jaaral ma fii.
Papa Jilaani, andi ma sa doom bi.
Wala ma kër gi ni mu mel. Ah man ren ji Yàlla naa oo jàmm sax ñii ma fot si ma kër gi.
Yow bi nga jógee seen kër, lan nga tàggu woon sa yaay sa papa?
Damay ñëw football.
Yaa ngi football?
Bu baax.
D'après li ma gis, gëj naa laa gis nga entraîné. Xam nga yow sax du ma ko wax, kon war nga fas jom. Daaw ba ren ñëw si kër ne da ngay football, demoo dikkoo, man gisuma benn avancement, benn équipe nawetaan jëlu la, ndax ñëpp foofu la ñu débuté. Yow Baaba noppil, yow da ngaa ñàkk jom.
Yàggul léegi rek.
Yow da ngaa ñàkk jom Baaba. Yow gis nga sama papa sacrifice yi muy def.
Effectivement.
Gis nga fi ñu dëkkoon, yow da ngay xaar. Gis nga fi ñu dëkkoon, Yàlla def mu doon na lii sama kër maam, ñëw defar kër gi ba mu baax. Instant bi sama papa dangaa war a rus sax muy dem géej. Yow yaay góor, man sa mag laa, dëgg la, man maay taaw, mais yaa topp ci man te yaay sama kilifa, dangaa war a jël relève bi. Responsable Baaba nga mature. Baaba sa maye bii daaw ba ren mu nekk sa yaram bi. Ah Baaba, yow nee nga joueur nga, mënoo football ndax dangaa am taat. Football kat du am taat. Jarul niitu, dangaa war a am jom. Nga xam ne sama papa ñi pël bii di dem géej, ah ak borom rasta yooyu, xaw ma day gees, xaw ma mandikat la, man moom óoluwuma leen. Yow yaa war a jël gaal gi nga yóbbu ko, doomi lébu nga, nga def affaire góor Yàlla. Mais toog ci kër gi war woon na waxu tilim simi jug, sama yaay di la nabi nabi. Ku la waxul dëgg, man dama lay wax dëgg. Yow aussi bi nga jàppal ni dangaa bàyyi sa yaay ak sa papa ne dangaa football. Gis nga football bi, gis nga Sadio Mané.
Yàggul.
Ni ñu koy déggee fu nekk, Coupe d'Afrique bi mu indil ñu ko def Qualification.
fi nga ñëw noonu sax. Effectivement, effectivement.
Foofu nga ñu war a yóbbu.
Yàggul léegi nii rek nga dégg bi nga face à Abou Gaba Sibi, ma teg penalty bi dugal ko, jël mondial, dem Coupe d'Afrique.
May ma, may ma. Donc Mia li mu fa wax nii yëpp dëgg la, te ren jii nag il est temps pour ma jël gaal gi dem géej, parce que paa bi jëm na ma.
Yoon de.
Bis ni ki tey moom dinaa bàyyi lépp lu ma doon def, loo xamante ne damay tëdd fii nii ba midi, jug sol samay place si génn dem, bu ma fi duggaatee ooru ndogu. Donc loolu nag ren jii nii du am. Ren jii damay fas yéene jël gaal gi àndax ñaari dof yi nekk ci kër gi di dem géej.
Nga capitaine ko rek mu jeex.
Nii la di dangay responsable. Man sama rakk nga, bugguma dara lu la metti.
Mais yow tamit yow.
Voilà.
Yow la moo tax yow doo or?
Yow benn nee nga jël sa téléphone nekk bi la sinap jàmm sa manda ba mu baax.
Man ren décidé naa dinaa oor, mais si kaw su ma ooree yow nga dem yóbbu gaal gi. Nga xam ne sama papa ñun ñaar kese la am.
Waaw, loolu moom
Execo kon execo.
Waaw, man loolu dinaa ko def kay, jàmm am na.
Execo.
Waaw kay.
Jàmm am.
Léegi nag ñun ak pël bi rasamaan bi kër gi du neex.
Execo leen.
Dinaa dem abbi ji baax sax.
Merci beaucoup.
Ba ma ko mën la jënd.
Maa ngi doxi samay soxla dégg
Incha Allah. Waaw, wàññil sinap bi, si koor gi lañ ne.
Yow sa yoon.
Ceeb bi temps yi niinul dara. War ba ngoon moom la lekk ceeb ba wow moom am na la ko gën.